Ginnaaw ba yaayu Fatoumata déggee lu Baaba wax Fatoumata, daf ko jël yóbbu ko ci néeg bi pour wax ak moom, ne ko: "Fatoumata, léegi yow yaa ngi may commencé fen. Fatoumata, xàmmeetuma la. Fatoumata, ni nga mel léegi baax, xàmmeetuma la, ni nga mel léegi baaxul, bon na, changel sa jikko bi." Nekk foofu si néeg bi di ko xas. Fatoumata naan ko: "Non mère, man dama fa dem, nekkuma woon, dama fa woon pour tasante ak moom, mais dama fa demoon rek pour nekk fa man kese, mais far Yàlla def man ak moom ñu tase fa, mais lu Baaba di wax dara amu si." Mu ne: "Ah, da ngay fenloo Baaba, xaaral ma dem woo Baaba." Mais après Fatoumata daf ko ne: "Non, jaru ko." Mooy loolu. Mais tamit Baaba daf ko waroon woo ci ruk wax ko ko balaa mère bi di dégg. Xam nga mariage Jibi ak ki nga xamante ne moo di Fatoumata mainteniroon nañ ko, mais ki nga xamante ne moo di Hawa, buñ toogee ci boolu reer bi, fa la nekk di jéem a conseiller ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata, naan ko konte jàpp nañ datu mariage bi, jamono ji da nga war a dem wax ko waa dëkk bi yëpp. Xam nga nekk foofu di seetaan seetaan ba ci kan ne ko paa bi yuuxu ko ne ko: "Hé, xanaa doo leen dégg sama wax? Man sama wax benn lay doon, xew amu fi, lenn rek la ñuy def, maanaam takk jàkk kese, après mu jeex." Paa bi nee na du am xew, takk jàkk kese. Fatoumata nag toog ba ci kanam commencé wax ak papam, naan ko: "Papa, man gis naa situation kër gi yëpp nu mu mel, mais dama bëggoon rek nga bàyyi ma ma dem jàngi rek." Paa bi ne ko: "Yow lan la, da nga maa bëgg yàpp? Man wax naa la fii kenn du fi jàngi, jàngi woo école moom pare nga si, xanaa nga dem ci sa jëkkër Jibi, moom mu bàyyi la nga yeggal sa jàng, waaye man tàng yaa ngi si man fii doo dem jàngi." Loolu la paa bi teg, mais na ko bàyyi mu dem jàngi parce que avenir am la tamit. Wala boo Jeynaba nag mu ngi ci préparation mariage u Fatoumata bi, mu ngi dem ci benn bijouterie pour jënd foofu ay jaaro ak affaire yooyu noonu, mais dafa tombeek Wuuri tamit jënd laa ko benn jaaro yi nga xamante ne dafa rafet, mooy comme genre bague de fiançailles yooyu rek, mais du pour fiançailles daf. Oh my goodness, yéen a ngi fàttaleeku mooy Wuuri kër bu mu demoon ba fekk fa fiancé bi. Fiancé boobu moo ñëw ci biir ci bijouterie bi, taxaw foofu di laajte borom bijouterie, di ko enquête la moom ay couple lañ. Léegi après nag loolu par la suite day mujjee dem kër ñoom Wuri pour wax ko yaayu Wuri. Xam nga mooy loolu quoi, jaxase. Après nag bu mu demee ñibi, yaayu Wuri dal ci kaw Wuri naan ko: "Yow da nga am gel bu bees?" Mu ne ko: "Waaw." Léegi mu ne ko: "Yow kooku dafa bëgg lekk xaalis rek, kooku moom xam naa ne bëggu la." Nekk foofu di ko wax, mu ne ko: "Yaay, kii nii toppewu ma dara, toppewu ma sama alal, toppewu ma dara, daf maa bëgg rek te Yàlla tax." Te Jeynaba daf kaa bëgg rek te Yàlla tax wala boog. Mais gars yi dañ ko bëgg forcer quoi, parce que mère moo ngi koy insister benn affaire, naan ko: "Sa papa yaa gën a xam ne du moom waxam benn lay doon, moom kenn du si teg, bu waxee rek dañ koy def." Omar nag ñëw na fekk Jam toog ci suufu garab bi, muy wax ak moom di ko baalu àq ci lu jotoon xew keroog seen kër. Xam nga ñoom ñaar dañoo xuloo woon benn instant, mais ñooy dem ba ci kanam nag après ñuy waxtaan, Jam ne: "Ah, man comprendre naa sa Fatoumata, après dama koy baalu àq, man daal lenn rek laa bëggoon mooy mariage bi mu annulé ko." Mais daa mel ni comprendre dara. Ci la ko Omar newee, Omar nee na ko: "Man dégg naa xarit Jibi di wax mariage Jam Jibi et Fatoumata dans 2 jours, maanaam fii ak 2 fan ñoom ñaar dañuy mariage rek." Jam tiit nag. Jam affaire boobu doon na lu ko tiital, mariage Jibi ak Fatoumata bi kon annulé wul. Jam nag dem na toog ci côté yaayam di wax ak moom, xam nga, di ko expliquer situation mook Fatoumata, parce que mu ngi naan yaay ji mu ngi koy naan: "Temps yi daa am loo may nëbbu quoi." Moom mu ne ko: "Noonu yaay, nëbbu ma la dara, c'est que Fatoumata la ñu war a takk." Mooy loolu. Loolu nag doon lu ko métti ba pare mu koy expliquer naan waa dëkk bi yëpp dañuy naan ki fiancé Fatoumata moo ko gën daal moom. Mais yaay ji ne ko: "Man xamewu ma la nii, looy nangoo nit ngay naan nit ki moo la gën, loolu waroo koo nangu. Képp ku la ko wax dala koy wax nii rek, mais man yow laa gëm." Mooy loolu noonu, nekk foofu di waxtaan ak moom ci affaire yooyu diggante yaay ak doom quoi, yaa am gën a xam. Xawaa nag xaw ma kan lay waxal téléphone, mais mu ngi wax de dëgg la. Fatoumata, kii Jam ak Jibi ñëw nañ kër ñoom Fatoumata, nekk foofu di xeex. Mais yéen wax leen ma rek foo leen gisee ku génnee foofu paaka, wax leen ma ko. Xawaa mu ngi wax di yokk ci xar mi karaw, xaw ma kan lay waxal nag, naan ko fii lañ doon jiiñ sama doom ay affaire de tuux, te loolu yëpp du dëgg. Démb nag fi leen Fatoumata fiancé mi nekk fii di xeex ak faram, nekk foofu di kaakaa yooyu noonu. Mais li mu si gën a jaaxal moom nee na ay paaka ak ay jaaseeg ay waay. Xawaa wàññil, Xawaa bàyyil kaa, Xawaa déggal sama message bi, bàyyil kaa. Fekkee ma si boole, maanaam mère bi nii dafa ñëw fii ci kër gi pour waajal mariage bi, maanaam mariage bi ak 2 fan moo ci des. Mère bi nag dafa ñëw, affaire bi jaaxal ko, nee na gisul kenn si kër gi, maanaam mariage bi lu mu am loolu daf ko jaaxal quoi. Mais dañoo dem ba benn instant mère bi ne ko: "Kan moo la yëgal mariage? Ñun defuñu mariage." Mu ne ma: "Wax Xawaa woo ma ne ma mariage day am, naa ñëw." Mais Xawaa lu si yoonam? Ah, nañu waxante dëgg, Xawaa lan lay woote waatee mariage am du mariage am, mariage u yaayu Fatoumata la moo war a woote. Paa bi nee na deful mariage, mais Xawaa day jéem a jaxase mère bi ak nit ñi. Mère bu mu commencé kaas nag, saa ne ko: "Yow moom xanaa da nga may siis kër bi?" Mère ne ko: "Siisuma la, fii mariage amu fi, bu yeboo nga génn ci biti, bu yeboo nga génn ci biti dem sa yoon." Mooy loolu. Après mère bi dem yoonam nag. Ginnaaw loolu nag yaayu Fatoumata dem na fekk Xawaa ci waañ bi. Ba mu ko fa fekkee, ñoom ñaar nag ñu ngi xuloo, ku nekk di waxante sa moroom lu bon. Ki nga xamante ne moo di Xawaa nee na Korka: "Yow démb rek Fii ngeen nekkoon di jiñ sama doom tux, tey sa doom def na lu la weng ci kanam nit ñëpp. Loo def rek loola la Yàlla di fay. Nekk foofu di wax ba pare Korka ne ko sa affaire mariage bi sa yoon nekk si, waroo ko woon yëgle. Mu ne ko hey, man maa tey yëgle mariage bi rek. Korka commencé ko attaqué nag, gi nga boo ma moytul léegi léegi mu ñuus la. Fu ñu demee bay xeex rek, Yàlla dogal Jeynaba ñëw dugg seen diggante, séparé leen, na leen nañ yem. Mooy loolu. Jeynaba nag toog nag yaayu Fatmata ba mu paree régler seen coow. Après mu toog moom di waxtaan nag. Bu ñu toogee di waxtaan, après mère doom léegi dafa maa jaaxal ndax sama doom léegi changé na. Affaire boobu nag doon na lu métti yaayu Fatmata. Après nag ba ci kanam, ki nga xam ne depuis bu xale bu góor boobu noonu duggee ci moom ba léegi, ki nga xamante ne moo di Fatoumata dafa changé. Maanaam jam depuis bu mu duggee ci Fatoumata ba léegi, Fatoumata dafa commencé changé. Loolu moo tax nag mère bi jël décision am ne day dem kër ñoom jam. Loolu la ko Jeynaba digal sax, nee na ko loolu noonu ngay def, waaw, loolu lu baax la, demal kër ñoom jam nga wax ak moom pour mu bàyyi sa doom. Loolu moo taxit yaayu Fatoumata dem na dëkk ñoom jam pour seeti fi ki nga xamante ne moo di jam, ndax xam nga jam ak Fatoumata ñoom ñaar seen dëkk yi dafa xaw a sorante, dex ba rek lañ tàmmoon tase. Léegi nag ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata dem na seeti ki nga xamante ne moo di kër ñoom jam. Bu mu fa demee nag, dafa fëgg tombe gi yaayu jam, laajte papa jam, mu ne ko nekk fi. Mu laajte jam, mu ne ko nekk fi. Mu ne ko jam nekk fi nag, waaye man maa yaayam, maa ngi nii. Mais après Korka dafa ne dama bëgg sa doom bàyyi sama doom rek. Mère bi affaire mère bi ne ko ah, affaire bi jaaxal ko nag. Mu ne ko bismillah ma, maanaam bismillah ma, yéen ñëpp war nga xam lu mu signifié, mooy kaay yegsil. Bu mu yegsee ci biir nag, fa lañ tëjee bunt bi. Bañ tëjee bunt bi, fa la épisode bi jeexee. Maanaam épisode prochain waxtaan bi dina neex diggante yaayu jam ak ki nga xamante ne moo di yaayu Fatmata, ndax man damaa gis ne yaayu jam moom amul benn problème, ñoom ñaar mën nañ toog waxtaan. Korka tamit amul problème, bu ñu waxtaanee rek dinañ déggoo. Problème bi daal Xawaa la, Xawaa, Xawaa, Xawaa ak Gogo. Man ñaar ñooñu ñooy sama problème ci série bi ak Xamadi.